Isa ab yamukaay la woon ci dëddu àdduna, ndax amul kër, amul jabar, amul doom, amul fenn fu muy dem. Daan wër rek ci kaw suuf si, daan wër ci biir suuf si rek, fu mu àgg rek waar leen, buñ gëm mu jàll. Isa suñu borom jaarale ci ay loxoom lu bari ci ay mu'jizaat yu yéeme ngir dëggale ko li mu doon woote, muy nubuwa boobu. Isa daana fekk ku judduwaale ak ngumba mu faj ko, daana fekk ku siti mu faj ko, di dekkal ku dee, lépp ci kàttanu Yàlla. Isa daana defar lu mel ni am picc ci ban, bu ci wolee rek, bu ko wolee rek mu dal di naaw. Ci Xisasul Anbiyaa bi Ibnu Kasir mi ngi ciy nett li jële ci Abu Xusayfa Ishaq Ibnu Bishr, mu jaar ci yoon ya muy jaar ba àgg ci Kaabul Ahbaar ak Wahb Ibnu Munabbih ak Ibnu Abbas ak Salman al Farisi. Ñu wax ne Yàlla bi mu yebalee Isa mu andi leen ay firnde yu leer ci ni ab yonent la. Yéefar yeeg naafiq yi ci bañu Israil di ci yéemu, waaye di ko saboté, di ko laaj ni ko diw mi lan la reere bikk, diw mi lan la denc ci néegam, luñ ko ci laaj mu leer leen ko. Wax na it ci biir loolu, wax nañu ni Isa fa mu jëkk dekkale ku dee dafa romb benn bàmmeel, romb fa ak jigéen guy toog di jooy. Isa laaj ko ne ko lu doon lu xew, yow soxna si, lan moo xew? Mu ne ko sama doom bu jigéen moo faatu te amoon benn doom bu dul moom. Ma dalante woon ak Yàlla nag ne fii duma fi jóge te du dama ko fekki mbaa Yàlla dekkale ma ko ma xool ko. Isa ne ko ndax bu la ko Yàlla dekkale rek nga xool ko da nga dellu, nga jóge fii dellu fa nga nekkoon? Mu ne ko waaw. Isa julli ñaari rakka, daal di ñëw toog ci bàmmeel bi, daal di woote ni diw jógal bi izni rahmaan, génnal. Bàmmeel bi yëngutu. Mu woote waat ñaari yoon, bàmmeel ba xar. Mu woote yoonu ñetteel, jigéen ji jóg di faxas suuf si ci bopp. Isa ni ko lan moo la yeexal, lan moo la tax a yeexal jóg bi ma la woo? Mu ni ko bi ma déggee woote bu njëkk bi, bi nga wootee woote bu njëkk bi la suñu borom yebal am malaayika mu dajale sama bind toggaliwaat ma. Woote bu ñaareel bi mu ñëwee la sama goro dellu si ci man. Bu woote ñetteel bi ñëwee nag ma tiit, jàpp ni bis dafa taxaw, moo waral sama bopp bii di jaaw ak sama ñaari yéen yi ak sama bari bët ngir ragal bis penc. Daal di wëlbati ko ni yaayam waaw, lan moo lay yóbbu ci nga di ma mosloo dee ñaari yoon, mititu dee nga di ma ko mosloo ñaari yoon? Yedd yaayam ni ko muñal te fàggoo ab yool, ndax man kat seen àdduna bi amatuma ci soxla. Daal di ñaanal Isa ni ko yaa ruuxallah, yow leeru Yàlla gi, ñaanal ma sama borom mu delloo fa ma ne ko te jàpp ndalal ma tartari dee mu yombalal ma ko. Isa ñaan suñu borom jël ko mu delluwaat fa mu ne ko. Waaye ba mu defee loolu lépp ñu gis ko it nag dañ ne lii ak njabar la rek. Loolu nag la suñu borom wax ci alquran ni is qaala allahu ya Isa bni Maryam, ya Isa bni Maryam uzkur nicmati alayk wa ala walidatik id ayyadtuka bi ruuxil qudus. Yow Isa, fàttalikul xéwal gi ma la defal, fàttalikul li ma xéwal gi ma defal sa yaay ngir maa la dëgërale ruuxul qudus Jibril, tukallimu naasa fil mahdi wa kahla, ngay wax ak nit ñi ci ba nga nekk ci berso ba lalu liir ak bi nga demee magum jëmm. Wa id allamtuka alkitaaba wal xikmata wa tawrata wal injil, fàttalikul ni maa la jàngal bind, maa la jàngal xikma, maa la jàngal tawret ak injil. Wa iz taxluqu min at-tayri ka hay'ati at-tayri bi izni, fàttalikul ni maa la defal nga daan bind ci ban lu mel ni njanaaw ci sama kàttan, fa tanfaxu fiihi fa takunu tairan bi izni, boo ko woolee rek mu dal di naaw ci sama kàttan. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni wa iz tuxrijul mawta bi izni, fàttaliku nit ni ba ngay yaa daan wéral, da nga wéral ku gumba judduwaale ko, di wéral ku siti, waaye lépp ci sama ndigal, di dekkal ku dee ci sama ndigal.
Wa iz kafaftu bani israila ank, fàttalikul it ne maa la fegal banu Israil, iz jiitahum bil bayinaat fa qaala alladina kafaru minhum in hada illa sihrun mubin.